Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki As-Samadiyya, di leen sant bu baax ci ni ñu itteewoo diine lislaam, rawatina mbirum Seexul Xadim. Mu mel ni bañ tàmbalee koor gi ba tey, bis set ñu ngi ci ay kilifa, kilifa guñ jàll rek ne ci geneen. Mu mel ni tey jii ne Cheikh Abdoul Ahad, xam naa sax ñun ëpp xam-xam danañ ci ñëw, waaye nag ñu defoon ci ay taalif yoo xamante ni di ci xamle lenn ci ay jalooreem ak njàmbaaram. Lu fas ko ànd ak yéen ci gannaaw bu ñu dégloo suñ mbokk moomu, sëñ Maam Thierno Diop moomu, ci waxtaan wi déglu nañ lépp. Kon ñu fas yéene dugg ci Cheikh Abdoul Ahad, lenn ci ay jëf yum jëf. Su noppee bu fi xaje ñu dugg ci Cheikh Abdoul Khadir, ànd gi ñu àndoon 100 at yooyu, noonu ko sëriñ Samb waxee rek. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma bàkk man ñàkki caaxaan, ndaxte daa xëyuloon te gaaye xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan, ndaxte daa xëyuloon te gaaye xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit musta def, Seex Abdou Lahad ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, duy wëlli yoo ki yoneen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ni moo ko fi jëf, bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp ci yam te gisuloo nit ku tux ab Marlboro wala pon, mbaa sax mu màndi ci ñollam, mbaa mu naan fa sëng, mbaa sax mu log fii pion ka dox di raab fële boon. Cheikh Abdou Lahad bale Tuuba, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bi ko baayam dénk, génn fi xiin ak i tamaaki sabar ak fecc xeeti misik, te woof rakkam yi di faj seen aajo, teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ci ak soppam sëriñ bi, nga xam ni ab kemam amagul nag fii, amul ci feneen. Kenn mësula laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund, doomam jenn nag yiliful benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njabootam, bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul, soxna yaag doomam ya ñoo ko dogoon. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ya def ko sëriñ, te rakk yépp la jël teg leen ci kaw difi leen. Moo njëkk a jox doomi sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ni wooyu wu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñëpp sant nañu. Jigéen ñu baax ñii di waa barsàq fàttiwu leen. Ñun ñii di Sàmba sogum gayi si it cëru nan, am nan ci bàyyi laat. Danaa wax cër ya nag ya mu doon. Cheikh Abdoulaye dafay jóge, am naar boo xam ne buñ ga ñaanale ba def dafay ñëw daal ni waman lahunna waman lakum waman lahumoo. Ñu ne waaw, naar bi moom li wax lu mu doon? Mu leen danaa leen ko firil. Nee na lahunna mooy jàng ji ñàkki jëkkër te bëgg sëy, lahum mooy seen baay, lakum mooy góor ñi nga xam ne bëgg nañu takk soxna te amuñu takk soxna. Mun leen sëñ Abdou Lahad nag moo daa takkal góor ñi ay soxna, dimbali baay yi ak ndey yi ci seen doom ñoo ne sëy yi sëy bu baax. Moo tax naar bi ne waman lahunna waman lakum waman lahumoo. Waman lahunna kuy dimbali, mu ne waman lahunna waman lakum waman lahumoo. La naar ba wax, boo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jàng ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñu ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yi am ci ayam ci fii di Touba, mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Sëriñ Touba dafa am 12 yu bëggoon, Yàlla dogal yëpp sottee ci ayu sëñ Blaat. Moo tax moo wax la it 12 nag yi am ci ayam Ci fii di Touba mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ceeg ayam kat la doomi sëñ bi ràññi ko fés. Lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fésoon. Bu njëkk doomi sëñ Touba yi ñaar ak ñett rek ñoo fi fésoon. Ñi des ñëpp kilifa yi mag yëpp dañ daa toog ci nit ñi, ñu jàppale nit ñi. Bi sëñ bi daa dikkee rek moo fab doomi sëñ Tuubaa fu mu toog toogal ko fa bañ fonk doomi sëñ Tuubaa yi. Kon lu jiitu muy jiite ñoo ñaar ak ñett rek ñoo ci fesoon. Caag ayam it la Tuubaa set ci lépp lu bon. Lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaar yamoon. Lu jiitu sëñ bi di jiite boobu dëkk bi da ngay tox sa cigarette ba ci jumaa ji nga fay ko dugg ci biir. Li wër jumaa ji lépp ñu fi jaay sàngara ak rek lees lu man doon. Ba mu dikkee mu ne lii na fi jóg, bu fi dara amati. Caag ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Dëkk bi amuloon fu ñu naan lii sëñ Tuubaa ko moom. Te moom sëñ Tuubaa moom dëkk bi moo dikk ni kër sëñ Tuubaa mënu fee ñàkk. Nga xam ne ku fi nekkal sëñ Tuubaa boo amuloon kër ci dëkk bi dana gën a jege jumaa ji ku mën di doon. Sëñ bi laata xalaat loolu def ko. Caag ayam it la daaray kaamil it soog a am. Lu jiitu muy jiite gaalug sëñ bi moo fi amoon. Ay gaal rek lañu amoon ni lu sëñ bi am lépp ñu def ko ci gaal. Kon xam nga gis nga ko bu dikkee mu fon alxuraan ni ko sëñ fonke danaa wutal alxuraan kër daal wut daaray kaamil. Caag ayam it la Tuubaa yokk wàll gu ne. Lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpploon ci rongeen. Loolu it li tax mu am ñu tudd ci waa Curongeen mooy dafa am koo xam ne doomi jaay la ci sëñ bi, sëñ bi laat ñëw ci moom ni ko ah man de léegi yow da ngaa yilif dëkk ab dëkk, ma yilif dëkk ab dëkk, ñaari xalifa lañ. Sëñ bi laat ni ko ah yow de dëkk bi nga yilif perantal buñ jox cere mu ndékki ba suur, bu dawee balaa ñaq génn dëkk ba. Man nag fasu naaru góor wu ñu yafal wudd ko, man ne daw ba xëx ci sama dëkk te àgg fa mu yem. Kon nag bokkul kilifteef. Moo tax nag Curongeen ba mu kiiwul ma wax leen loolu ndax dëkk bi noonu la tolloon. Caag ayam lanu am corniche ak i autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Autoroute yi ñu am ak corniche yi ci ak ayam lañ ko am. Suñ masaan yi suba la ñu war dañ naan nañ bay li jóge yoonu kër suñ soxna bi ndax ñu am fa ñaw, lépp am ñax la daa doon. Kër suñ ñaan jóg boo fa daa dem jommi. Ba mu diggéen la yoon yëpp fenn fu ne mu ñu def ko xàll ko mu am yoon. Caag ayam it la waa barsàq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsàq féexuñu woon. Caag ayam la waa barsàq, waa barsàq mooy ñi sëñ bi yoroon. Suñ masaa màggal si dañ daa wax naan waa barsàq ñi ngi waaj a ñibbi, lu waaye am na indi. Ñu dajale ay 2 dërëm ak 5 dërëm jox leen. Sëñ bi daal bu mu dikkee mu ne man de xawma nu nit di añee bàyyi waajuram. Buñ dikkee mu yor waa barsàq ñi defal leen war ci ñoom lépp ba mat sëkk. Caag ayam la jumaa ji yokk neex a jullee. Lu jiitu muy jiite julli fii la métt la woon. Booba ay garab fi noonu da ngay ne ci naaj bi sëgg gi siggi. Moo tax da ngay gis ñu wax naan yu sabbihu daa gudd ak xalaxa teeka ak dañu war a jël saar yu gàtt yeeg. Ñi koy wax ñëpp mooy ñu bees ñi nga xamee ne maanaam lu diini ji dañuy yaakaar ne diini ji dafay doon loo xam ne dañuy ñëw di seet neen luñ ko war defare ak nuñ koy modifié te amu ci. Ñeneen ko wax ñëpp it duñ jaar ci jumaa ji, duñ fi julli si. Mboolem ña toog naan saar yi daa gudd mosuñu jaar ci jumaa ji. Waaw, ki toog këram julli suul jumaa ji bu saar yi guddee, sëñ Fallu am fi 22, Cheikh Abdou Khadir am fi 22, mosuñoo jàng lenn lenn lu yu sabbihu. Waaye yu sabbihu joojee jig nañu dañ cee wéy. Waaye ko toog këram naan saar yi daa gudd loolu mën naa ñàkk. Te booba dañ daa toog ci naaj wi laa wax, gën a sub naaj wi ci ngay toog di julli ba noppi lu mu yàgg yàgg nga toog ci naaj wi, ndax boobu jumaa ji feesee yokk fi sëñ bi daal ne dana ko yokk ba mu yokk. Ceeg ayam it la moodu moodu yokk bu wér. Lu jiitu muy jiite Gambie Côte d'Ivoire amoon. Bu njëkk ku dem Gambie ba ñëw dañ lay seetaan mel na defe ne fa ne nga dem, boo nee Côte d'Ivoire na ñun yii kooku sànku ña defe ne génn kii. Kon bu mu dikkee la yooyu yëpp yokku. Ceeg ayam it la ceebub jën di daj fa ne kat. Lu jiitu muy jiite ay benn yu néew la fi woon. Bu njëkk boo xew ma saam dañuy fab ceebu jën bi def ko ci këyit, ceebu yàpp bi di ko yóbbaale fa nga jógee. Kenn ko ñu boo demee ñu mosal la ci ab tib, boobu ceeb bariwul nii.
Caag ayam it la sëti sëñ bi jëpp aji. Lu jiitu muy jiite as lim nag su tuut la fi woon. Am at la jóg ni sëti sëñ Tuubaa yëpp nañ aji, kenn ku ne mu jël ko. Sëñ Cheikh Bambali bi ko jëlee ñu wax ni sëñ Mbàkke Madina sëñ bi daa mel daa xaw a juum ci maanaam daal sëñ Cheikh Bambali sët la. Mu ne nag sëñ Mbàkke Madina da ngeen xam ne cër bi mu am cër bu rëy rëy la, mën naa bokk cër ku ne. Sëti sëñ Tuubaa yëpp la jël, kër gu ne mu yóbbu fa kenn. Caag ayam it la forage yi di dem ba 10. Lu jiitu muy jiite as forage la Dëru Manaan. Dëru Manaan rek moo fi amoon forage booba. Bu mu dikkee forage dem ba 10. Te kat bu forage yi paanoon tuuta fi mën a naan. Te kat bu forage yi paanoon tuuta koy xaw a yëg, maanaam forage yi buñ paanoon tuuta koy xaw a yëg. Forage su bàyyi laat bu paanee tuuta fi mën a naan. Fi ne xalam la ci buñ ne forage rek laa jëm, ñëpp xam ne forage boobaa, ndax booba mooy forage bu am doole boo xam ne yi ci des yëpp buñ paanee it kenn du ko yëg. Ma wax la tey xikam yi bàyyi laat nga yéemu ci tey, nga xam ne Luqmaanu haasal xat rek la woon. Ne yett moom ku ko bañ, yett ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom, bu ngeen teeloo ma teqale leen. Nee na yett yi ku ko bañ, ku bañ ku la bañ bul wutub jaam, ku bañ ku la yab bul wut soxna, ku bañ say wax dañ ba say doom màgg, ku bañ ku lay bañ di bul am jaam, ku bañ ku la yab bul wut jabar, ku sa wax sax doom yi daa màgguloon. Soo amee ñetti taaw, taaw bu ne boo xëyee xulo bi, ba léegi nga xulo bee, boo léegi nga xulo bee, dañ naan paa bi day font, waa koñ bi ñëw naan daa neexu mënta dëkkal. Su ko defee dañ lay yeb, te suñ xësee xam ne kat ñoom ñoo ñuy jiitu nañ la, ñoom say taaw, loo wax dañu weddi ko, ndax xam ne nit ñi ñoo ñoom ànd. Moo tax nag nee na ku bañ ko lay yeb de bul wut jaam. Comme jaam ni kii mooy jaamu kër gi it, loolu naqari ci kër gi bu génnee moo koy wax, ndax day xam ne kër gi moom gannaaw du fi tekki dara, amoo ko sagara fi yam, lu ko neex wax. Ku bañ ko la yab it bul wut soxna. Waaw, fépp fu lu nit mënta àgg dana la fa àgg, te doo ko sañ a bañ, danga ko wax dara man dana la wax loo naqari, doo ci am pexe. Kon ñett yooyu nee na ku bañ ñett yi dal la bu ko am. Nee na it te daana wax it ni Pastef ak plan jege nañ ci kaw te wóote ci biir, Pastef a ngi téye leen. Nee na plan ak Pastef dañoo jege lool de. Da nga gis nit ku yore plan ñi nga jàpp ne Pastef la yor. Neen dañoo jege nag, doo leen xàmmee. Waaye nu ñuy def, Pastef ni mëll, plan ni meng, nii la demee. Ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Comme Pastef nag bu yàggee dana feeñ ba ñëpp gis ko. Koo xam ne plan nga yor nag dana ni meng, kenn du ko gisati. Mu dikkaat wax ni Sëñ Abdu Lahat nee na Yàlla daa bind ñett, muy bànneex ak naqar akum xel. Malaaka am na xel waaye amul bànneex, amul naqar. Malaaka ma nekk sawar ak ma nekk àjjana fi ni ñoo bokk lu ñu yëg. Kenn ku ci nekk ko ci doon kaay jël sa place bee dem ca borom ñoom bañ. Ndax lii li ko waral mooy amuñu naqar, amuñu bànneex. Safaan ba nag mooy bàyyi ma. Bàyyi ma am na naqar, am na bànneex, waaye xel la amul. Soo gasoon kàmb tey dàqum xar mën naa jaar daw ba dugg ci biir, ndax du xam nu muy teggee. Waaye nag bu ko dara jamee dana ko mettitlu. Kon am na bànneex, am naqar. Doomu aadama na ñett yëpp la am. Doomu aadama am na bànneex, am na xel, am na naqar. Léegi nag doomu aadama bu fekkente ni dafa toppum xelam mën naa dem ba kawe malaaka yi, su toppee bànneexam mën naa dem ba suufee jur gi. Mooy ñett yi Sëñ Abdu Lahat di wax ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk yett, fab yett def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Mooy doomi aadama ak bahima ak malaayika. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bahima am na naqar, bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat yett yépp la am ngir am na xel, naqar ak bànneex de boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw, day toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw, du jekki feneen. Faw mu dem topp Yàlla ba malaaka yi lañ am mën ko am, wala mu topp bànneexam ak bakkanam ba Fa jur ga nekk mu nekk fa. Kon yii xikkam la yoo xam ne Baay Laat moo ko génne woon. Moo tax mu nit nag bu toppee ca bànneexam ba bàyyi ma la ci am xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tàbbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokk bàyyi bokk am xel, sëñ bi sédd na leen. Sëriñ Basiiru da daa wax yaare raa ñi ngi nii, te seeni doom yaare raa yii rek rek la doon. Rëy rëccu, réew rus. Ma yokkaat miim ci wax jile man, muñ mucc. Lii daal la nekkoon nag la sëñ si waxoon. Sëñ Basiiru nee na ku rëy ku ne day rëccu, ku réew ku ne day rus. Da nga gis gone ko jur jur ci mbooloo ba yàgg doy lu may mu fakkatal tànk ba dagg, waaye mag ñi dañ naan cel, duñ ko doon faji sa góom bi sax, ndax jot jur jur jëm doon def ak reewande gaa tax. Ku rëy nag day am ci lu rëy rëy morom war ko am, ak rëyam tax du dem jëli lool sax. Bu ñu nekkoon kaay kaay jël lii rek, mën naa daa toog ngir rëy. Moo tax rëy rëccoo ci am, day dem ba ca kër ga nag morom ya di am yiw bu bare bare, moom mu ñàkk ko te rëy gaa ko yóbbee. Ku réew yi day rus, day jekk ba yàgg mu toog fee rek. Ku muñ it mucc. Léegi ndam yi xel mën a sàcc yi root, nde am na yeneen yoo xam ne neexu la wax ngir mbóot mu biir la woon. Sëñ Abdou Lahad am na mbir yu biir yoo xam ne mënu su ko wax, yi ñu mën a wax rek la ñuy wax. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaar sëñ bi du neen. Lii tax mu jëf nag lu taa jëf, wax lu kenn waxul, mooy yegg yeggale ñim àndal te xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit, li ma xam, sëñ Sidi mee ki rakam lab nañ ci li fi jëfoon, ndax sëñ Yàlla wax ne, yonent bi sax moo wax ne la an yahdiya Allah bika rajulun wahid xayru min dunya ma fiha, kenn nit ku jub moo gën àddina li ci biiram. Sëñ Abdou Lahad ñaata la jubanti? Kon sëñ Sidi ak i rakkam ak njaboot gi ñëpp loole mu defoon man xaj nañ ci. Ndax lan? Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak i dëkkandoom, kon doom yi ak soxna yeeg dongaam yi kenn waxu leen. Kuy donga sëñ Abdou Lahad ko ne war ngaa xëcc li, ndax Yàlla dafa ko wax kenn koo jubanti képp moo gën àddina li ci biiram. Moo nu mu jubanti ab dëkk lëm. Koo fi gis ko ni da daa jéem a jubanti këram, ñu naan kër gi diw diwuma jaaxal ak yooyu, moom mu dikk lijjanti jubanti ab dëkk. Kon yiwam defoon doom yeeg yëpp xaj nañ ci, ak soxna yi ak donga yi.